Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Boury Diakhaté di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw bu président Macky Sall génnee démb, waa parti bi di Pastef jiiñ leen terroriste, daal di sàkku ci ñoom ñu daal di jëlee loi d'amnistie bi ci réewu Sénégal, ba noppi bañ a daal di wax lu leer jëmale ko ci lan mooy position ci homosexualité. Ginnaaw président Macky Sall fësalee kàddu yooyee ba noppi, kii di Boury Diakhaté daal dina ko ciy tontu ci question yooyee benn par benn. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Boury Diakhaté ne président Macky Sall démb, ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog société civile bu daal di nekk ci Amérique, ne dañ ko samploon akub laaj daal di koy jëmale ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jàpp atum 2024. Waaye nag ne si li ni mel, président Macky Sall lu mu ci xamle woon moom mooy que ne lu sababoon mu amoon ay trouble politique ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jàpp atum 2024, moo ngi daal di bàyyeekoo ci parti bu nekkoon ci opposition bi, te parti boobee di daan jëfandikoo violence ngir bëggoon a daal di foqati nguur gi nga xam ne ci ay loxoom la nekkoon. Te ne ginnaaw ba muy jël nguur gi, dafa giñoon que ne daa war a aar réewu Sénégal ci lépp lu mënti xew. Ne li ni mel moom moo sababoon mu dugaloon akub loi jëmale ko ci terrorisme ngir ñu mën a identifier ñi nga xam ne dañ doon jëfandikoo violence ngir bëggoon a daal di foqati réew mi nga xam ne ci waxtu boobee ci ay loxoom la nekkoon. Ginnaaw nag bu président Macky Sall fësalee kàddu yooyee, kii di Boury Diakhaté daal dina ko ciy tontu. Kii di Boury Diakhaté ne lu leer ba am moom mooy que ne version boobee nga xam ne kii di président Macky Sall jël na ko daal di koy joxe actuellement, ne li ni mel moom moo sababoon réewu Sénégal daal di tàkk ci atum 2021 jàpp atum 2024, ne du version yooyee la ministre de la justice yi mu daan yónni di jibal au niveau international. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne kii di Malick Sall, ginnaaw ba mu daan nekk ministre de la justice ci réewu Sénégal, ginnaaw ba mu génnee woon di daan défendre état bu Sénégal jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024, ne kookee dafa waxoon que ne réewu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy wàcc di jàmbaarloo nguur gi du leen lu dul ay mbër yi nga xam ne dañoo entraîné ba sonn, bëgg ay combat waaye mënuñ koo am, ndax ci jamono joojee Covid 19 moo amoon ci réewu Sénégal, te li ni mel dafa sababoon ñu fommoon bépp combat ndax dañ doon aaye ay rassemblement. Te ne kii di Malick Sall ne li ni mel moom moo sababoon mbër yooyee di daan wàcc di daan jàmmaarloog état bu Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon, te li ni mel tàmbale woon ci atum 2021 te mu daal di jeexee ci atum 2024. Ne kàddu yooyee la kii di Malick Sall di daan fësal jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppanteeg nguuru président Macky Sall ci événement politique yi fi daan am ci jamono joojee. Waaye tamit kii di Boury Diakhaté daal di woyal ne kii di Aïssata Tall Sall tamit beneen version la doon joxe, daal di koy jëmale ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jàpp atum 2024. Ne tamit kii di Aïssata Tall Sall, ginnaaw bañ ko tabbee woon mu nekkoon ministre de la justice, ne kookee tamit dafa soppi woon version wu état bi, daal di wax que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wàcc ci réewu Sénégal di daan jàmmaaloo nguur gi ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon en place, lenn moom moo sababoon ñu doon amal li ni mel, te ne ay organisation étrangère internationale yoo xam ne dañuy yëngu ci terrorisme ñoom ñoo nekkoon seen ginnaaw, te ne bokkoon na si ñu leen doon financé organisation bi ñu dippee Anonymous. Waaye tamit ne am na ay groupe salafiste yi nga xam ne ci Al-Qaïda lañ daal di bokk, ñooñee tamit dañ doon financé réewu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wàcc dinaan jàmmaarloog régime président Macky Sall. Donc kii di Boury Diakhaté ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime président Macky Sall daal dinañuy joxe ñetti version yoo xam ne benn nuruwul ak beneen ba, daal di koy jëmale si lu daal di sabab mu amoon fi ay jàppante yu tar ci réewu Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024. Waaye tamit kii di Boury Diakhaté daal di wéyal ne kii di président Macky Sall moom ci wàllu boppam moom moo sàkku ngir ñu daal di fiy dindi loi d'amnistie bi, bu ko defee ñu xam kan mooy kan ak kan moo def lan jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024 ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi. Waaye kii di Boury Diakhaté ne lu muy daal di tontu ci li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall Bu mës a daal di fàtte que ne bam fi samp loi d'amnistie bi, daa waxoon que ne da ko amaloon daal di koy jagleel ñu nekk ci opposition bi ci réewu Sénégal. Te ne si li ni mel, waa opposition bi te muy waa parti bi di Pastef dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ne ñoom bëgguñ loi d'amnistie boobee. Waaye ne li ni mel teewul kii di président Macky Sall forcé woon daal di adopté loi d'amnistie bi par la force biir Assemblée nationale, ñu daal di ko fay adopté. Waaye tamit kii di Boury Diakhaté daal di wéyal ne kii di président Macky Sall, que mu xam ko que mu ñàkk koo xam, na daal di xam bu baax que ne loi d'amnistie boobee mu voté woon daal di ko fiy bàyyi ngir aar boppam ak ñim daan àndal, que ne loi d'amnistie boobee terewul benn yoon ngir ñu daal di jàppalu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ginnaaw moom ak waa régime bañ nekkee en place. Waaye tamit ne loi d'amnistie boobee terewul ngir ñu daal di jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sàcc alalu askan wi ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon tamit. Donc ne loi d'amnistie bi daal di nay baal bépp fee bi nga xam ne da doon am ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024, sëf ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon rey nit ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sàcc alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye tamit kii di Boury Diakhaté daal di wéyal ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba ko waa société civile internationale posé ak question daal di koy jëmale ci lan moo na ma nekk taxawaayam bis bu ñu ko falee mu daal di nekk secrétaire général bu ONU ci mbirum góor jigéen, ne kii di président Macky Sall lu mu daal di tontu daraa ci leerul, ndax ne kii di président Macky Sall dafa daal di wax que ne mbirum góor jigéen réew mu nekk da cee am gis-gisam, te ne li ni mel moom moo sabab benn réew warta jël mbirum góor jigéen daal di koy imposer beneen réew ne na ko daal di daganal par la force. Te ne exemple bi nga xam ne moom moo gën a daal di flagrant ci àdduna bi moom mooy réew Amérique mi nga xam ne bu njëkk ba ñoom ñoo ko doon jéem a imposer yeneen réew yi, te ne kii di Donald Trump moom ginnaaw ba mu fa ñëwee daa jël loi bi daal di koy dàq. Waaye tamit ne kii di président Macky Sall yamul woon si li ni mel, ndax dafa daal di continuer daal di wax que ne moom bis bu ñu ko tabbee secrétaire général bu ONU day fexe bañ sàmmanteeg àq ak yelleefu doomu aadama fépp, te ne li ni mel duñ ko amal ci benn zone daal di bàyyi beneen zone, waaye ne fépp ci àdduna bi dañ faa war a daal di sàmm ak àq ak yelleefu doomu aadama. Kii di Boury Diakhaté nag ne tontu boobee président Macky Sall mujjee daal di wax moom mooy que ne moom bis bu ñu ko tabbee secrétaire général bu ONU, kon góor jigéen dañ ko war a daal di respecté fépp ci àdduna bi, ndax ne kuréel googee di ONU dañoo jàpp que ne bépp orientation sexuelle bu nit mën a daal di am dañ ko war a daal di respectel, que ne loolee warta daal di sabab ñu daal di amal discrimination ci jëmmam. Donc kii di président Macky Sall wax ju mujjee daal di wax moom mooy que ne bis bu ñu ko daal di tabbee mu daal di nekk secrétaire général bu ONU, góor jigéen ak xam ak yelleefam dañ ko war a daal di respecté fépp ci àdduna bi. Kàddu yi ni mel la kii di Boury Diakhaté daal di fësal, daal di koy tontoo kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu daal di koy jëmale ci réewu Sénégal ak ci àdduna bi.